Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube DKR 221 et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche pour recevoir les notifications.
Dal leen ak jàmm, mbokk internet yi. Ndeye Khady borom Sweet Beauté moom nag dégg nañ ko foofee ca tribunal bu Dakar, ginnaaw ba mu jàmmaarloo ki nga xamante ni mooy juge d'instruction bu huitième cabinet. Waaye nag doon na échange boo xamante ni échange bu gaaw loolu la diggante borom Sweet Beauté ak ki nga xamante ni mooy juge ba. Waaye nag la ñu fa waxtaanee jamono ji kenn xamul lan la. Ñoom nag loolu am na sax ñoo xamante ni dañoo mer ba futtu si li nga xamante ni moo dox si diggante kii di Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Ñu dugal si ki nga xamante ni mooy Ndeye Khady bi nga xamante ni ab njaboot kese la woon di liggéey ngir dimbali ñi nga xamante ni mooy ay jegeñaaleem, wala sax mu dimbali ay njabootam ak ay waajuram, moo gën ñu jàpp ko ni di ko sonal. Moom rek lu bëri ñu bëri sax di ñaawlu si jëfin boobu nga xamante ni ñu ngi koy teg Ndeye Khady. Am na koo xamante ni nag dem na bay yëkkati kàddu naan ñi nga xamante ni mooy gouvernement du Sénégal bañ leen fii teg, dañ leen fee teg rek ngir ñu liggéey dem gouverner ji, moo gën ñu nekk si ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko, te dañ koo bëgg a faagaagal. Te nag nee na nag moom nag loolee Sénégalais yi duñ ko nangu pour ñu jëlee fii ki nga xamante ni mooy opposant bu gën a féroce si li nga xamante ni mooy nguuru ba Sénégal di Ousmane Sonko. Loolee rek lañ bëgg mu deñ, waaye nag waa ñi nga xamante ni ñooy ndawu Sénégal duñ nangu loolee am fii nii si bim réew, ndaxte Sénégal booy xool rek ab réewu démocratie la. Kon nag lépp loo xamante ni day faagaagal démocratie, ñoom rek dinañ jukk xeex ko ba mu jeex. Moom mii sax dem na bay tuumaal ñi nga xamante ni ñooy gouvernement bu Sénégal, naan rek dañoo bëgg a nax saay li nga xamante ni mooy ak ak yelleef bu nga xamante ni la Ousmane Sonko yor. Moo tax saa yu su nekk rek dañuy bëgg a yee li nga xamante ni mooy dossier Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni mooy Adji Sarr. Waaye nag lu ko ci gën a métti mooy ki nga xamante ni mooy Ndeye Khady, nekk ab jigéen boo xamante ni dafay daan dooleem foofee ca këram, moom rek lañ ci gën a sonal. Bi nga xamante ni sax lu mu gën a ñaawlu itam ci affaire Ndeye Khady boobee nga xamante ni dañ ko teg sous contrôle judiciaire, nee na nag dañ ko war a may jàmm. Ñu ko war a may jàmm nag nekkul ñenn ñu dul ñi nga xamante ni mooy nguur bu Sénégal.
Waaw, xam nga Ndeye Khady moom bokkul ak ñi nga xam ne chaque jour ñu ngi wax ci dossier bi. Bañ na ko def nañ contrôle judiciaire ba léegi mu ngi toog jàpp njàmburam di liggéey liggéeyam, yàqal nañ ko liggéeyam yëpp, mu toog ànd ak jëkkëram di jàmm Yàlla, di liggéey, di jàmm, di liggéey ba léegi nag wawaat nañ ko. Ndax nit mënul nekk ci dëgg ba pare chaque jour muy jigéen yor ak njaboot di daan dooleem, nga di ko intimider, di ko dénigrer foo toll. Loolu dafa ñaaw. Te ñoom am nañ ay doom, ñoom Macky Sall ak ñoom ñi nga xam ne yor nañ ay doom, yor ay jabar. Dañoo war a xool seen jabar ak seen doom, bàyyi Ndeye Khady Ndiaye mu libre. Ndeye Khady Ndiaye kenn mënul tax mu changer version. Fi mu nekkoon démb fa lay nekk. Ndax nit bu fekkee ne ragal nga Yàlla, gëm Yàlla, kenn mënul fexe ba nga dellu ginnaaw. Dañuy sonal seen bopp rek. Waaw, mu ngi si biir doyen des juges, mu ngi wax ak moom. Mais nag daal li nga xam ne moom lañ ci ñaan ñëpp, bala cee Sénégalais yi amaat yeneen jafe-jafe, nañ jël seen responsabilité, xam ne lii dëgg ñu teg ko, nit ñi am jàmm, dem liggéeyi, ñi jàngi jàngi, ñi liggéey liggéeyi. Ndax kilifa diine yi sonn nañ ci chaque jour ñu naan kilifa diine yi wax leen ci, kilifa yi wax leen ci, kilifa yi wax leen ci, kilifa yi wax nañ ba sonn. Wax nag day toll foo xam ne ni kilifa ginnaaw bu waxee kenn du ko def, day mujj da leen di bàyyee ak population bi ñu réglé ko seen bopp. Ndax daaw li fi amoon métti na trop, ay bakkan wadd na ci, ay liggéey yàqu na ci, te kenn mujjul fenn. Te ñu koy def dañuy toog seen bureau yu sedd, taal seen climatiseur, yor seen milliards, di joxe ay ordre ñu leen di exécuter. Loolu nag mooy jeex Sénégal, war a jeex. Ndax moom mi nekkul xëyul xëy yor réew mi, ñun ñoo ko jox. Population bi ñooy jël réew mi dénk ko Macky Sall. Bañ ko koy dénk, dañ ko ko dénkoon ngir mu teg dëkk bi ci yoon, nit ñi am liggéey, am dund bu sell. Buñ demee bay dund lii nag, il faut ñu taxawaat ci kanamam wax ko ne ko loolu nga lii nga xam ne moom lañ la dénkoon réew mi kat gisuñu ko. Ndax nit moom da ngay xam dëgg teg ci sa tànk, te loolu saa boo ko defee rek gis conséquences yi. Nañ delloo réew mi jàmm. Dossier Ousmane Sonko bii ak Adji Sarr, appelé yi bari nañ ci, lu ne wax nañ ko ci, waaye lii dëgg sénégalais yëpp xam nañ ko. Lii dëgg sénégalais yëpp xam nañ ko. Gis ab jant nag toog di xool naan lii du jant, loolu des na si ñoom. Mais Ousmane Sonko daal la ma waxoon démb laa leen di waat. Ousmane Sonko tëj ko ci kaso bi, jàmm am ci bitti, loolu mënut am. Ousmane Sonko ci biir, jàmm ci bitti, loolu mënul am. Dëgg mooy dëgg mooy mujj. Buñ bëggee jàmm ci dëkk bi, nañ bàyyi, nañ dem gouverner ji, lijjanti jafe-jafe askan wi. Ousmane Sonko dem liggéey liggéeyam. Lii mooy dëgg. Leneen luñ ci teg nag, la fi amoon mën na fee gën a pire, te loolu ñaanuñu ko Yàlla. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal Serigne Mouhamadul Mountakha ak kilifa diine yëpp, Yàlla suñu borom guddal seen fan. Ndax bu doon wonoon yow làmbaay ñaaw, bu doon woon ak ñoom làmbaay ñaaw. Te nag ay kilifa lañ yoo xam ne war nañ leen di bàyyi xel. Nañu bàyyi xel kilifa diine yi nga xam ne ñoo nekk seen kanam.
Am kersa, am lu ñuy rus, teg dëkk bi ci yoon. Nit mënoo koo rey te ne du yuuxu. Ousmane Sonko, ñi ànd ak moom, seen engagement ak seen détermination, xamagu ngeen ci dara. Bala ngeen xam ne li ñu leen wax dëgg la si ñun, ngeen laalaat Ousmane Sonko naan da ngeen koy tëj ci kaso bi. Yooyu la fi nekkoon rek moo fi nekkaat. Ndeye Khady sama jigéen la, Ndeye Khady sama jigéen la. Te it am naa jigéen, yéen ñëpp amee jigéen. Li ñuy xeex daal pour Ndeye Khady am jàmm moo ñu indi fii tey. Nañ bàyyi Ndeye Khady mu liggéey liggéeyam, Sénégal liggéey seen liggéey. Lii nag moom laay dénk ñëpp, ndaw ñi nag ak góor ñi ak jigéen ñi. Maa ngi leen di sant, seen taxawaay rafet na. Bi ñu xëyee ba tey ñu ngi ci buntu tribunal bi di soutenir Ndeye Khady. Ndeye Khady sonn na, ay mbokkam sonn nañ. Adji Sarr moom lijjantiwuñu ko ñun.
Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube DKR 221 et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche pour recevoir les notifications.